Yaa bër bi ci vitamine yu bëri yi moom ngay toggee sa ay nachos au poulet.
Au poulet, Pape Cheikh. Xam nga comme ni ñu koy defee chaque matin, beurre Sofia nee naa la dafay ñëw ci lépp loo xamante ni salé la wala sucré. Ndax moom beurre bu nekk daf ci fort. Laataa may ñëw ci moom rek, dañu jëloon sànq blanc de poulet yi ñu fi am, daal di koy daggat pour gagner du temps, njëkk ko saaf. Donc leneen li ciy des mooy ñu jël li nga xamante ni mooy sauce barbecue.
Te loo fi togg ni nga daan njëkk a yàkkalee yaay, noonu nga yàkkal Kouthia ngay njëkk a
Kouthia la ñuy njëkk a yàq, dañ koy woo sax Pape, ñu yàkkal ko Kouthia.
Papa ngay njëkk a yàkkal.
Donc Papa Kouthia, tey lu ñu togg rek yow lañ koy yàkkal. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy sauce barbecue bi, Pape, def ko ci biir blanc de poulet bi ba mu saf si saf sa au fait. Donc ñu yëngalaat ba nga xamante ni dañuy am texture bu assez crémeux. Fàttali rek que ni dañu jël blanc de poulet yi ci suba, daal ciy def li nga xamante ni mooy beurre Sofia ci poêle bi, njëkke ko ci poêle bi, daal di saaf li nga xamante ni mooy blanc de poulet yi. Biñ ci jógee def nañ ci laaj laataa loolu pour mën a jël li nga xamante ni mooy goût bi nga xam ne moom la sauce barbecue yi di am, pour mu mën a transversé wu ci li nga xamante ni mooy blanc de poulet yi. Donc soxlootul muy yàgg ci taal bi parce que moom jotoon nañ ko bàyyi 10 jàpp 15 minutes ba blanc de poulet bi ñor, ñu def ci tuuti cumin, sànni ci laaj ak li nga xamante ni mooy xorom ak beurre Sofia, parce que moom tout le temps dafay ñëw ci genre recette yi. Su fekkee dañuy mijoter loo xamante ni soxlawul ñu ciy def dëwlin, mën nañu jël à la place de dëwlin bi ñuy def, ñu remplacer ko ak li nga xamante ni mooy beurre Sofia, parce que dinañu am moins de gras, parce que c'est des margarines yoo xam ne dañ leen pasteuriser et c'est enrichi en vitamine A et E. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy montage u nachos yi. Xam nga nag boo déggee nachos muy benn plat boo xam ni ma nga jógee fële ci Amérique latine. Li particularité bi mooy li koy composé ay chips la. Donc chips yi nga xamante ni dañuy am ci grande surface yi, nga foog ni comme ni ko Pape defee sànq, dajji sama paquet, lekk genn wàll chips bi yëpp. Gis nga chips bi fi mu toll léegi dafa feesoon dell, mais li yëpp Pape Cheikh moo ko lekk. Li ñu jéem rek xool li ci des defee ko recette bi. Ñu jël li nga xamante ni mooy chips yi nga xam ne en général bu match amee da ngay jël rek daal di teg sa bool di lekk. Mën nañ ko boole ak yeneen élément yoo xamante ni dina la servir de nga mën ko reere wala nga mën ko jël li nga xam defee utiliser li nga xamante ni mooy goûter, wala sax boo amee ay gan yoo xam ne daf la bett nga réaliser rapidement li nga xamante ni mooy recette. Donc li ñuy def mooy dañuy jël chips bi njëkk ko def ci li nga xam ne mooy plat yi di dugg ci four bi, wala nga jël sa plat bi nga xamante ni mooy sa plateau four directement, daal di jël chips bi lal ko ci fond bi. Donc l'idée mooy que ñu am benn effet, garder effet croustillant bi nga xamante ni chips bi moom lay am, tout en dolli ci waat ci ak yeneen produits yoo xamante ni dafay am ci sunu frigo wala ci li nga xamante ni mooy sunu ay congélateur. Donc xam nga ni ginaar léeg-léeg nga am sa poulet rôti mu des, doo xam li ci des naka nga koy def, da nga koy obligé di ko daggat di ko def ci ay mburoog yooyu. Donc mën nga jël defar réaliser recette bi mu neex ba dee, nga xamante ni soo koy lekk di nga gis nga ne li ci yi ci nekk. Donc bu ñu jëlee blanc de poulet def ci, am naa fi ay légumes yoo xam ne dagg nañ ko, parce que légume moom luñ ci lekk du doy. Soble laa fi jël fii ci plan de travail bi, daal di jël tomate farcie daggat ko. Jël naa li nga xamante ni mooy concombre. Ku ne xam ni concombre dañ koy faral tamit di ko utiliser sans pour autant togg ko, mais il faut savoir que lii nii ñor na ba pare, dañ koy dugalaat tuuti ci four bi rek pour may temps fromage bi ciy nekk mën a seey. Donc ñu jël éléments yi nga xamante ni moom la ñu wax léegi, muy soble bi, daal di def ci biir, daal di jël tomate bi nga xam ne couleur bi dafay changer pour ñu jouer itam ci couleur bi mu gën a appétissant, daal di def ci biir. Ñëw ci li nga xamante ni mooy concombre. Mën nañu yokk yeneen légumes yoo xam ne ku nekk moom ngay bëgg sooy lekk muy nekk ci li nga xamante ni mooy plat bi. Daal di jël herbe aromatique, persil ak li nga xamante ni mooy coriandre, moom tam def ci biir. Daal di ñëwaat ci chips bi, rangé le waat. Donc defaat la même chose que ni ñu defoon léegi, laataa ñuy jël fromage bi nag di ko def ci kaw, nga xam ne moom rek la ñuy may tuuti temps pour mu seey. Donc xale yi nga xamante ni chips yi dañuy faral di ko yóbbu ay goûter, nga am doom boo xamante ne dafa naan la bëgguma ginaar wala mu ne la bëgguma tomate. Donc suñu gisee chips yi dina leen mën a permettre ñu lekk ay légumes yoo xamante ni duñ ci sax rendre compte, parce que pour ñoom yi ay ñamu fowukaay lay nekk. Donc ñu jël ginaar defaat ci, daal di jël.
Tey ñam fowukaay. Mag de mën na jëfoo.
Xam nga boo déggee oustaz ñu ne ay chips.
Alfi donc plat bi des na de, kii bi ñeddu ko nga dew sotti.
Waaw, damay dolli beneen, damay dolli beneen.
Ah ok.
Xam nga bu njëkk Nii dañuy naan jox ma ciin bi.
Ba léegi pareegul.
Waaw.
Man maa appoo ciin bi.
Maa fi dàqoon ñedd.
Xam naa.
Waaye man maa daa maa appoo kii bi, dégg nga Alfi.
Waaw, xam naa fi mu nekk nii sama yaay ji mi ngi may seetaan fële ci Liberté 4, Tante Sagar Diallo.
Li ma lay waxati rek, Diallo la sant, mi ngi nee soo ma naan bàyyi ñu sant Diallo, dégg nga ma, nee na ma li des ci poêle bi bu ma ko fàtte.
Non mais dañuy bañ nga yóbbul ko Pa Malal, parce que yaa fi ne démb Pa Malal lu maa togg rek day jël plate bi di ko ñedd. Yaa ko wax de.
Yaa wax lii.
Yow yaa ma ko wax. Yow yaa ko wax de, man du man.
Pa Malal waxuma ko de.
Yaa ma ko wax sànq.
Donc ñu terminer ak
Même Penda envoyé na ma message yi ma wax loolu. Penda ba moo njëkk ko wax loolu.
Moom am na lu ko dal. Yow Penda, sama àq la dal, yow xam nga. Donc terminer ak li nga xamante ni mooy herbe aromatique yi. Daal di ñëwaat comme li Pape wax, ñiit plate bi.
Voilà, comme Pa Malal nu mu koy defee.
Comme ni ko Pape Cheikh naroon lekkee, ñu def ko si rek ba mu jeex. Daal di nag terminer ak li nga xamante ni mooy fromage bi, parce que fromage bi tamit dina ci andi benn élément bu assez important boo xamante ni bu seeyee, xam naa bu ñu joxee oustaz Pape en dégusté, ngëneel rek la ciy am.
Wallaay ndeysaan.
Donc dañuy taal four bi.
Di nga ci am ñaan.
Dina ci am ñaan. Moom àjjuma bu ne mu ñaanal ma, dinay ñaan bis bu ne sax, mais àjjuma yee gën a fort.
Àjjuma kay li ma lay ñaanal.
Donc dañuy enfourner 5 minutes, Pape, juste may le temps que fromage bi ci kaw seey. Ñu daal di koy mën a déguster rek, Pape, comme ni ñu koy defee toujours en privé avec les beurre Sofia.
Voilà, Mati, doo woo Kouthia nga laaj ko ndax bëgg na fromage bu bëri.
Mais bien sûr, parce que comme dañ ko koo yàkkal.
Waaw, wool papa.
Te maanaam liñ ko nommé nii, ñu bëri dañ cee kontaan.
Da ngay woo papa.
Fatima Fall daf ci kontaan.
Waaw, woo ko. Ñëpp a ci kontaan de.
Non, nee na moom pare na fi ñu toll nii pour jàpp ci combat bi bu baax a baax. Xam nga nag bu nee jàpp ci combat bi. Donc ba tey rek aada ak cosaan day dellu si waat.
Vraiment.
Soxna Loota moom nee na pare na pour jàpp ci combat bi.
Pour ñetti xob yeeg yooyu.
Waaw, pour ñetti xob yeeg ñoom seen.
Ah oui. Te papa yi dañu bëgg xaalis nag.
Non, waaw, allo Kouthia.
Papa.
Papa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii di dem ci procureur Bassirou Gueye. Parce que am na loo xam ne.
Waaw.
Damay le groupe Kouthia Show porte plainte groupe Yeewu Leen.
Pour lan noonu? Mais Kouthia.
Porte plainte.
Waaw, da man maa la woo, da man maa la woo, man maa wuy ma papa. Papa.
Maa ngi dégg.
Papa, xam nga yow ak Wareef.
Diallo la sant sax, ne ko Diallo.
Yéen a ñëwandoo.
Papa Diallo.
Papa Diallo Jéeri.
Diallo.
Macha Allah, bismillah.
Papa Diallo.
Papa.
Ma ne.
Hein?
Pape Cheikh Diallo, Pape la tudd.
Waaw.
Moom moo gën a jekk ci nekk Pape ñëpp. Pape Hann noonu, Pape la tudd. Moo gën a jekk nekk ci Pape ñëpp.
Waaw.
Maa ngi lancé benn appel Youssou Ndour na ko damay porte plainte waa Yeewu Leen ak Pape Cheikh Diallo ak Pape
Léegi yàq bi nan lañ koy def?
Ah, mais El Hadj, xam nga man dama ànd ak yow. Man yow laa àndal. Man dama ni sa mbaax ak sa yiw.
Waaw.
Lii ñu la cër bii ñu la jox, ànd naa ci.
Te cër kenn du ko delloo.
Te cër.
Yàq gi, Pape, laaj ko yàq gi nuñ koy
Papa, wuy ma papa. Yàq bii nga xam ni yàkkal nañ la ko, Papa Samba, dootuma la sax Papa Kouthia, Papa Samba.
Papa Samba Diallo.
Yàq bi Alfi yow la ko yàkkal, yow yaay sunu papa, sunu kilifa ci kër gi. Xoolal yàq bi, xoolal ni mu taaroo, papa.
Alfi suur naa.
Te léegi émission bi day yéeg 11 heures, 10 heures, 10 heures, 11 heures, émission bi day
Léegi te yow.
Te dañoo bëgg Kouthia Show wàcc 11h.
11 heures Kouthia Show.
Waa léegi xoolal, dama lay jox information bi nga xam ne Youssou Ndour moo ko fi wàccee léegi. Xam nga Youssou bëgg gi mu la bëgg ak cofel gi mu am ci yow sin àndaaru lem ñetti beeg suukar, nee na léegi 11 heures ba 1 heure ngay def comme Wareef heure ba mu daan def. Maanaam Kouthia Show yéeg na.
Léegi nag ba pare plateau bële la koy defee.
Kouthia?
Studio bële.
Naam.
Mati, ngeen baal ma, depuis suba yéen a waxtaane waxtaanu dee. Xaaral.
Jërëjëf, léegi Mati, régleel ak papa.